Damay faral di wax ni nit bu ko Yàlla defalee teraanga te xamul boppam, borom wërsëg wuy fo ñett lay àndal: jongama joomu kilifa, texet mu nanguwut a liggéey, doomi sëriñ ju xamul boppam. Borom wërsëg wuy fo yaara koy delloo ci boppam: jeexal ak wopp. Bu jeexalee dellu say bokkam, bu woppee ñu jakati yóbbu. Kon tee ngaa jéem a ma nekk say bokk. Boo baree xaalis ci jamono bii nag te sa jikko baaxul, ñi gën a am fayda ci say bokk ngay jëkk a ñàkk. Ndax la la jàmbur di nungul, sa menn mbokk mu am fayda doo ko nungul. Ndax kër ni dañu koy cof def ko ci kër di door koo jariñoo, xorom dañu koy cof def ko ci kër di door koo jariñoo, waaye askor dañu koy ŋëpp, boo ko cofee mu rot. Kuy lekk loo moom nag kenn du téye sa loxo, waaye soo goree la nga moom bu jeexee na nga téye sa loxo. Kuy wax loo war a waxit kenn du la noppi loo, waaye soo goree la nga war a wax bu jeexee na nga téye sa gémmiñ.
Ngeen bëgg a jot si yeneen vidéo yi, ngeen abonné seen compte Résistant, activé notification yi, abonné, activé.
Lu jot yomb.